Dikkati naa yaakaar gu tas wala wuyankeeku fa yàllaaxu. Tribune yéen kaay naan man en tout cas déception. Yéen kaay des média bi naan man bu rëy sax mag et moo am de ci dossier bi nga xam ni nag moom la ñu duppee surfacturation ci wàllum ceeb ma. Juge ba ci boppam moo setal Mansour Faye soora goro national ba mu set wet. Yéen kaay des média bi naan man lu pataa lañ ko jàppe woon, rëyal ko ba maar day taali, mu mujjee ci lus tuut. Procureur ba nag mujjee ci appel. Commerçant yi di Moustapha Ndiaye, yéen kaay des média bi naan man set na. Ryan Hachim, Tribune naan man set na. Mohamed Dieng, yéen kaay bi naan man set na. Non lieu ci boppam lan mujjee am fa yallaahu. Mansour Faye nag mi ngi xaar ci boppam ab dogal boo xam ne ma ngay bàyyeekoo ci commission d'instruction bu cour de justice. Waaye daal ci gàttal e boo moytul goro national set daal. Le Quotidien, Le Quotidien naan man coowal fond Covid la. Mansour a ngay teex teex may ree e mel ni ko añee ceeb bu neex daal. En attendant les événements, moom Sora daal ma ngay reetaan. Fournisseur yaak ancien DAGE bu ministre ba, ñoom ñépp nag noonu lieu dañu am set wecc. Ancien ministre ba nag samp bi yaakaaram daal ci ne boo moytuwul ñii la ñu am dees na ko am fa yallaahu. Le Point ci naan man tension, Moustapha Ndiaye ak ñamu àndal. Yéen kaay bi naan man e set nañu ba maar day taali. Ci pàttali rek, Le Point ci naan man ma fàttali la rek, 1 fan ci weeru avril 2020 ci la ministère bu développement communautaire ak équité sociale ak territoriale lancé woon ab appel d'offre ci wàllum ceeb, ci wàllum suukar ak ci wàllum dëwlin. Niki noonu it lancé appel d'offre ci pâte alimentaire, niki noonu it ay saabu. Ñu laajoon ay pièces na ngir mën la jox marché boobee. Xamle woon ni dépôt bi dees na ko ndar képp 3 fan ci weeru avril 2020 ca 15 heures. Yéen kaay bi naan man tension, ca njëlbeen ga Moustapha Ndiaye moom dafa lankoon ne du bokk ci boobu appel d'offre, nara salfaañe nag objectif yu état ba. Noonee la leen pouvoir public yi jegee nag ak i contrat yoo xam ne defar nañ ko ba noppi. Contrat ba nag daal di arrêté prix d'achat bu tonne bu ceeb ba ci 275 000 francs, muy 13 750 francs saaku ceeb bu ne. Marché ba ñu daal di koy conclure, ñu livré nag lan leen commandé woon ci supervision bu gendarmerie nationale. Noonee xëy bés rek et rapport Cour des comptes xamal leen ni ay surfacturation nag dafa am. Jege ñaale Moustapha Ndiaye naan Cour des comptes musu leen contacter ngir vérification. Cour daal dafa xëy rek jege ñaale Moustapha yaay wax de basé wu nag ci arrêté bu 22 mai 2013 bi nga xam ne njëgu ton ba 240 000 la. Fàtte ni kon loolee mën na soppi ko à tout moment. Te rapport bu ANSD bi ñu def 2020 xamle na ni diggante 2019 ak 2020 ci marché international bi yokkuteef ci téeméer boo jël 36 yu toftal 6 am na. Foofee la jaxasoo gi ak li tàmbale gi daal di tàmbalee daal lamberloo xel yi. Ci enquête daal, société bu Moustapha Ndiaye gi dañu ko sollicité woon te amul benn appel d'offre ak ñoom seen. Tension, ah, ñoom andi nañ preuve, Aliou Sow andi preuve, moo taxit non lieu daal di tàbbi fa yàllaaxu. Las yéene kaay naan man tension, ah, pôle judiciaire financier ci boppam moo ñaabar ñaabari nag daal dina nañu tàbbal lii géej fa yàllaaxu. Moom ci boppam moo sàkku ab non lieu. Tribune yéene kaay naan man boobu réew maa ngay jëx-jëxi diggante CDEPS mi nga xam ne moom ministère de la communication dafa mel ni nag songoo xeexaleen dese. CDEPS ma nga naan ministère de la communication e mësul am yéene nag gérer fonds d'appui développement à la presse ba. Ma nga naan aide à la presse bi daanaka sëlam jëmale kaw lan ci nar de, waaye amuñu benn intention daal di koy jébbale. Source a naan man coup de gueule fi mu ne lan nekkee waa CDEPS seen digganteeg ministère de la communication. Lan leen di laaj ci boppam moo bari ay irrégularité, ñàkkub volonté, ñàkkub transparence. CDEPS naan tension, instance compétente yi ci boppam dees na leen saisir, ndax nag lii ci boppam tooñ lay gën a nduru. Waxtu waaw Tribune yéene kaay naan maan mbir yaa ngay compliqué di jaxasoo riitambale ba maar day taali ci Ahmed Ndoye. Yéene kaay des média bi naan maan tension, am na retour de parquet, waaye mbir yaa ngay jaxasoo. Yéene kaay des média bi naan maan tera meeting bi nga xam ne Ousmane Sonko woote na ko, ndax manees na ca yaakaar ay solution ci dëgg-dëgg vrai problème yi nga xam ne sénégalais yaa ngi koy jànkonteel te nga mën koo làmb daj ci mim réew. L'Observateur naan man en tout cas pouvoir d'achat bi moom mi ngi ci danger ba maar day taali. Ay taxe def nañ ko ci mobile money yi, fi mu ne consommateur yi seenum njàqare daal di yokkootu ci réew mi. Yéene kaay Futur Média bi naan man kenn munu ci dara, Sénégal jaaxle nanu, kenn munu ci dara. Ma ne waxtu woowu ña nga daw ba maar day taali di wutum xëy ci joojo glow skin. L'Obs naan man ab seen bu banaan la de e mënees na cee sax reetaande, waaye la na ca ginnaaw soo moytul somboob rangooñ ni ko joojo defee lay daal di mujjee, ndax nag désastre national lay daal di wane reflet ci sunu réew. Mani la fi mu toll la sunu jeunesse boo xam ne ñu ngi dund ëpp na 40 at jafe-jafe yoo xam ne mitti na, jeunesse boo xam ne 40 at a ngi nii mi ngi ci njàqare goo xam ni maar day taali, et jeunesse boo xam ne daanaka kenn faalewu ko, kenn talu ko, kenn kippewu ko. Lii lay daal di refléter de tension. Les Échos yéene kaay naan man ab jaaykatu xeesal day moo woote emploi et Sénégal mab dem wuy ji. Ab candidat nee na bu ñu amul liggéey fii ci réew mi.
Mi gaal ga la ñuy jël. Keneen naan maa nga jógee ba Tambacounda, am si yaakaar ñëw wër si liggéey gi. Direct News naan man tension ah, rassemblement bi amoon ni ki démb ca immeuble Rose bu Jojo Globe. Yéen kaayu Pape Jogoy Fay bi naan lii rek moo jaratera meeting. E réew mi mi ngi wane jamono jiine fan moo soxla dëgg-dëgg mobilisation nationale ak ñan ci boppam ñoo soxla mobilisation nationale. Fi mu ne nag réew mi moo war a dépasser ay parparloo, moo war a dépasser ay meeting yoo xam ne e ku nekk war a tudd mbooloo ma fa teew. Réew mi war a dépasser fëgg sa dënn naan am naa appareil politique bu diis. Crise ci wàllum xëy mi nekk ci réew mi liyee jara wax. Yéen kaay bi naan maan liyee jara meeting, ndax nag boobule crise nekkatul argument dëgg-dëgg bu opposition bi kese de, dafa nekk loo xam ni mënees na ko làmb daj ci réew mi. Yéen kaayu Pape Jogoy Fay bi naan fii ci réewum Sénégal chantier yi taxaw na. Fii ci réewum Sénégal ab lompañ moo am ci travaux d'infrastructure yi. Fii ci réewum Sénégal déguerpissement bu dul dakk moo fi am. Fii ci réewum Sénégal koom gi ci boppam moo daal di faatu fa yàllaaxu, économie bi ci boppam daal di faatu fa yàllaaxu. Te nag déguerpissement bi ci boppam yokku na ko. Sénégalais yi nag xaaruñu ab bataille ci wàllu meeting, kan moo ëpp doole, kan moo ëpp mbooloo, noonoo. Direct News naan man sénégalais yi la ñuy xaar moom moo di ñu ni coppet leen seeni kër, wutal leen ay liggéey. Tension, tera meeting ba ni ki démb ci buntu joojo Glow Skin lam. Te nguur gi bu ko déggee nii ñu ko waxee dina mën a dekkil yaakaar ci réew mi, mooy dëgg. Walf Quotidien naan man loo ca manti déggin moom Ousmane Sonko nee na day wàññi njëgu courant yu ni mel ci réew mi. Yéene kaay bi naan kon ab pari risqué la bu Ousmane Sonko de. Abo Gaydel, expert financier, ma nga naan loolee nag boo moytuwul négociation ak FMI bi dina ko tàbbal géej. Guy Silva Thiam, expert financier, ma nga naan mën na am nag production bu gaz beeg pétrole bi mënees na ca tàbbee daal am prix yu wàcc yi. Les fa yéene kaay naan maan Edouard Gemayel ma ngay décrypter nag bor bi nga xam ne nëbb nañ ko ci réew mi, laq-laqal ko. Ma nga naan bi l'émission ab caractère spécial la daal di lamboo ci réew mi. Ma nga naan nekkul ab détournement de sàcc xaalis def sab gafa, déedéet, waaye dafa nekk bor boo xam ne dañ koo leb ba pare nëbb ko, waxuñu ko. Ma nga naan ñoom FMI nag ànd nañ ca rapport ba nga xam ne Cour des comptes def na ko. Libération yéene kaay naan man tuul bukki sulli bukki jeexul ci réew mi. Ay maguy yu maar day taali am na ci ministère des télécommunications ci 2023 bi. Source a naan man tension ah, Kunta Fall entreprise mi nga xam ne e ARCOP daal dina koy niib, daal di koy épinglé ci marché bu wil bu Ndakaaru. Directeur général ba ci boppam di Abdou Kunta Fall yéy na yàbbi ci coow loolee waxi dëggam. Ma nga naan dëgg ji te simple lool moom moo di loo numéro 2 bi nga xam ne moom lañ ko jébbal moo ëpp doole lool ci wàllu liggéey, ëpp na ñetti yoon wala ñaari yoon loo numéro 1 bi. 2 milliards yi nga xam ne présenté nañ ko comme surplus, en réalité yéeni kaay bi naan kon ab différence de coût la, ndax liggéey boobee wax naa leen ni moo ëpp loo numéro 1, ëpp leen nag ñaar ba ñetti yoon. Looloo waral nag koppar gi gën a takku. Abdou Kunta nga naan maa ngi ci secteur BTP bi 30 ci ay at a ngi nii, mosuñu ne maa acam ci sama liggéey, kenn mosuma cee wax lu doyadi, te kenn mosuma ci ne niib nag jàpp ma ci loo xam ne wartaam. Ma nga naan enquête leen ba fu enquête yam dees ngeen xam man maay kan. Te ma nga naan fii coow de fee amul sax, ndax loo deux bii ñu ma jébbal eke bi moo leen ko jébbaloon. DCMP ci boppam moo kase marché ba, Ville de Dakar jébbalaat ko ko mu kasewaat ko ca la marché ba nag tàbbee ci sama loxo. Lépp nag daal di jaar ci yoon fa yàllaaxu. Surplus 2 milliards amul, te dama koy fàttali dañu maa jox ay loo yoo xam ne ëpp na ñaar ba ñetti yoon. Lii waral nag ma ëppale ñeneen ñi ñaar ci ay milliards. Amul sàcc, amul surplus. Te auditeur yu ARCOP yi nag waroon nañ koo mën a xam laataa lii di beccian. Booba L'Observateur naan maan Madiambal Diagne amal nag réunion ni ki démb ca Paris. Madiambal a nga gàddu clé USB am. Yéene kaay bi naan maan ma ngay taxawal ay feem moo kaawakaam ngir procédure bi nga xam ne moo koy beccandi ci réew mi, ñu daal di koy tàbbal géej fa yàlla. Sud Quotidien naan maan waxtu woowu moom président Diomaye réinventé na nag francophonie ci wàllu souveraineté scientifique ak diversité ci wàllu kàllaama. Le Soleil yéene kaay naan maan loi d'orientation gi yees ci wàllu agro sylvo pastoral ab révision ak i attente yoo xam ne e yaakaar mën na caa juddu daal. Booba daaneel ak yéene kaayub des média bi mu jokkaat Ibrahima Sarr, secrétaire général bu SNTPT di coalition majoritaire bu UNSAS. Ma nga naan askan wi ak liggéeykat yi ñi ngi dund fi mu ne ci réewum Sénégal ay jamono yoo xam ne mitti na daal. Su amoon moo boo xam ne moo gën a diis précarité di ñàkk ba maar day taali e loolee mënees na ko tuddee fi mu toll nii askan wi yeewoo ci réew mi ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.